Nga xam ni moo di projet de loi d'amnistie, maanaam bi aju ko baal mbir yoo xam ne defoon nañ ko si manifestation yi amoon atum 2021 jëm atum 2024 bi ñu nekk. Jamono jile nag xam nañ yan mbir lañ si jublu ak kan ak kan lañ si war a mën a baal. Bu weesoo loolu, tey jile si palais de la République, président Macky Sall ñu war koo jébbal li nga xam ne nag moo jógee si dialogue national bi doon am si Diamniadio fan yi ñu génni. Bu ko weesoo nag, moom dina saisir nga xam ne ñoo di Conseil constitutionnel jëm nag si date bi nga xam ne nag tànn nañ ko, mu di 2 fan si weeru juin, wala sax leen loo xam ni wax nañ ko si mu di xoolaat lu aajo ak processus électoral bi. Mbirum Air Sénégal, ñu dikkaat wax si ab vol boo xam ne dafa waroon jóge aéroport bu Diass dem fi nga xam ne nag moo di Paris. Samedi ba tey lu tollook 250 nit ñu ngi bloqué ci aéroport international bu Diass. Ñeneen ñuy ñaxtu mu di commissaire aux enquêtes économiques yi. Ñoom nag li ñuy sàkku moo di seen ab liggéey ñu gën koo jox gëdd. Li ni mel nag ay kàddu yu ñu yëkkati la di ñaxtu bu baax ci jëm ci mbir mu ni mel. Loolu bu weesoo, nañ ci tekk xibaar yu bitim réew yi, ànd si ak Ana Rocha, tàggat yaram Youssouf Bodian. Balaa xibaar yi di buur, ñu ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Boubacar Dieng.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Ni ñu leen ko waxee woon rek lañ koy dooree, mu aajo ko loi d'amnistie jëm nag ci bal ay mbir yoo xam ni defoon nañ ko dalee ko février 2021 jëm 25 si weeru février atum 2024 bi ñu nekk. Jamono jile nag gën nañoo xam mbir yooyu la yan la mën a doon ak itam ñan la daal di ñeel. Ñu ànd si leeral yi ak Mouhamed Ali Mouba.
Ci exposé des motifs loi boo xamante ni war na dem ci Assemblée nationale, ñu ngi liir ni amnistie bi mi ngi concerné infraction boo xamante ni dañ ko def ci wàllu politique, ñaawteef diggante 1er février 2021 ak février 2024, appel à l'insurrection, discours de haine ci réseaux sociaux yi bokk na ci itam. Naka noonu projet de loi bi disé na itam ci wàllu élection yi, daanaka ñi pertoon seen droit civique et politique mun nañ leen ko joxaat. Ousmane Sonko mun na ci bénéficier. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci juriste bi di El Amad Thiam, loi bi leerul trop ci wàllu woowule.
Mais soo duggee ci dispo ci biir xëtu loi bi proprement dit, da ngay gis ñu ne la infraction xamante ne loo xam ne dafa laal mbiri politique la ñu wax. Léegi nag ban lañ ci ban moo ci prévaloir? Loolu yaakaar naa député yi seen ndaje bi ñu war a ñëw ndaje pour voter loi bi, danañ ci mën a gëstu bu baax, xool ndax décision dafa bokk ci affaire Adji Sarr bi wala ak affaire Mandiaye Mame Mbaye Niang bi wala ñaari infraction yi nga xam ne c'est des infractions d'ordre public lañ ko waxee, infraction yoo xam ne état bi la concerné, moom lañ attaqué, yooyu la état bi mën a jéggale. Mais infraction yi nga xamante ni nit ki lañ tooñ, état bi mënu ko jéggale. Te boo xoolee diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ak Adji Sarr Ousmane Sonko, loolu c'est des affaires privées, c'est pas des infractions d'ordre public. Boo xoolee moo porte plainte fee, Mame Mbaye Niang aussi boo xoolee moo porte plainte fee. Affaire yi nga xam ne moom lañ mën a amnistier mooy yi nga xam ne infraction ni procureur ci la gënoon wax, muy état bi la concerné, mooy ce qu'on appelle les infractions du prétoriennes.
Naka noonu itam kii di Ismaïla Madior Fall, professeur Ismaïla Madior Fall waxoon na ni affaire Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang bokku ci. Waaye nag am na consolation boo xamante ni victimes yi am nañ ko, am nañ possibilité intenter action civile en réparation. Daanaka ñi yàqule ci manifestation yooyu le mun nañ kon am dédommagement.
Tey jile nag si altine ji la njiitum réew mi Macky Sall di jot li nga xam ne nag moo jógee si dialogue national bi, dañ ko dëxëñ si ay këyit daal di koy jébbal ñu mu nekk ay rapport. Ndaje bi nag mu ngi war a am si palais de la République. Si ak fàttali, ñi nga xam ne nag ñoo bokkoon si dialogue national bi, li ñu yëkkati woon si ay kàddu wala sax seeni mbébét, seen yéene moo di élection présidentielle bi ñu amal ko si 2 fan si weeru juin atum 2024 bi ñu nekk. Waaye itam liste pour 19 candidat yi Conseil constitutionnel joto validé, ñu daal di koy téye ba tey mu bañ a soppeeku, wala sax xoolaat mbirum ñaari nationalité yi ngay xam ni indi na coow si biir processus électoral bi. Waaye itam lu aajo ak wàllum fiscalité jëm si candidat yi nga xam ni ñoo bëgg a bokk si yile élection. Benn waxtu moo toftal 5 simili fii si rue 15 angle Corniche Médina.
RFM, rajo askan wi.
Air Sénégal amati ay gàllankoor jëm si roplaan boo xam ni dafa waroon jóge Ndakaaru Njaay daanaka samedi ba tey ngir dem fi nga xam ni nag moo di Paris, aéroport Charles de Gaulle. Jamono ji nag toll nañ si 250 nit yoo xam ne dañoo waroon tukki depuis samedi, te ba tey ñu ngi bloqué fi nga xam ne nag moo di aéroport bu Diass. Li moo tax ñu daal di yëngu-yëngal si biir l'aéroport bi. Fama Dione.
Boubacar Camara di yëngu ci secteur communication visuelle. Tey altine 4 fan ci weeru mars mu waroon a tàmbaliwaat liggéeyam ca Marseille, waaye nag ak jafe-jafe compagnie bi di Air Sénégal jógewul Diass bay wutali Charles de Gaulle ca France.
Samedi dañu convoqué woon à 22h, 26h même. Donc ñu ñëw, à notre grande surprise, donc voilà, le vol au départ dañu wax ni dafa am problème technique. Donc ñu dem ba 1h du matin, toujours waxuñu dara. 2h du matin ñu ne on vous revient dans 20 minutes. Au final 4h du matin lañ ñu yëgal ni donc vol bi mënul dem tey samedi quoi, samedi si guddi bi. Donc lu ñuy def, ñu ne leen léegi ñu ñuy def, ñu ne ñu bëgg a dem hôtel ñu yóbbu leen hôtel, ñu bëgg a ñibbi ñu jox leen paas.
Ci lu jege 250 ci ay passager, am na ci ay xale, ay soxna yu wann lor ak i mag. Samedi ba léegi nag xamuñu lu ñuy def.
Tey jii nii gars yi dañoo xaw a mer nii, ñu def benn manifestation. Ba ñu defee manifestation bi ba pare, ñu ne ñu finalement ñun 16 heures la ñuy dem. Ci lu ñu wax.
Donc dañ leen wax finalement tey 16 heures ngeen di dem, loolu lañ leen wax.
Ci lu ñu wax.
Jean-Michel Ferron moom ma nga dëkk ca Fimela, ca région bu Fatick. Ci groupe bi ca Ndakaaru nag am na ci 90 soxna yoo xamante ni moo leen war a yóbbu.
J'attends de la compagnie une solution
Li may xaar ci Air Sénégal, loolu daanaka bëriwul, mooy ñu wut ab vol boo xamante ni dina tax ba gars yi dem, te it ñu moytu yu mel nii parce que publicité bu bon lay doon pour ñoom.
Pour le Sénégal, donc c'est un peu triste.
Air Sénégal amati retard. Xibaar yi mujj yu ñu jot nag, vol bi waroon a dem samedi, nee ñu tey ci ngoon bu 4 waxtu jotee lay dem.
Fama Jono, ñi wax ba tey si li nga xam ne nag moo ajowoo ko wàllum tourisme, dem ba Fatick, rawatina fi nga xam ne nag moo di arrondissement bu Fimela. Foofule nag jàppale ni daanaka def na léegi 8 at ndox mi demeewu fa noonu. Moo tax nag ñi nga xam ne ñoo jóge bitim réew ngir ñëw xool suñu réew di Sénégal dañuy sonn lool. Lii ay kàddu la loo xam yoo xam ni ñi ko yëkkati mooy ñi dëkk si Ndangaan Sambu. Ñoom nag bu ñu sukkandikoo si ñoom ba tey toq ndox génnewul seeni robinet, daanaka léegi def na ay at yu bari. Aminata Goudiaby.
Ci commune yu Fimela, Palmarin ak itam Diofior, daanaka mën nañu wax ni robinet yi ndox génnatu ci. Ñàkkum ndox moomu nag dafa commencé di lëjël loolu askan wi nga xam ni ñoom ñoo yeewoo ci ñetti commune yooyu lee.
Problème bu ñu nekkee tey mooy problème mu ndox, parce que ñëw ba dañoo ñëw ba Diofior, société bi jël ndox mi raccordé ko ci ay tuyaux yoo xam ne forage yu yàgg yi ñoo ko amoon, te tuyaux yooyu diamètre yi dañoo ndaw, ce qui fait que nag zone yi nekk yépp après mun na ci ñu am ndox, parce que tuyaux yooyu mënuñu yóbbu ndox mi ba fu mu war a jëm.
Ngir rek wax lu leen métti ñoom askan yooyu nga xam ni moom la ñàkkum ndox mi sonal loolu, lañu def ab jano ak taskatu xibaar yi ngir yëglu. Ndangaan Sambu nag nga xam ne fa lañ doon amalee xew-xew bi, nee ñu ñàkkum ndox mi fa la gën a taree. Fi mu ne sax ñi nga xam ne ñoom ñoo fa yor ay hôtel, seen xol dafa jeex tàkk. Lamine Sarr fa la dëkk.
Jàppale leen ñu. Fii daraan fees ak touriste, léegi daanaka kenn gisatul touriste, aussi bien touriste sénégalais que touriste européen, ndax ndox amatul ci dëkk bi.
Ci week-end bi nag am na ab réunion boo xam ni organisé nañ ko foofee ca Fimela ci teewaayu directeur général bu OFOR ak itam bu CO. Nee ñu nag am na ay solution nëgëndiku yoo xam ni fas yéene nañ ko indil askan wa. Karim Sène moom mooy maire bu Fimela.
Tey ñu ngi woon réunion avec le DG de l'OFOR, waa CO ak yépp, waxtaan nañu sous le contrôle du sous-préfet. Ñu ngi wax di xalaat naka la ñu mën a def ba wax dëgg Yàlla gën a saafaral lii. À l'instant bi ma leen di wax, nee na ñoom fa dinañ renforcer camions yi. Il y a trois camions qui sont là, il y aura plus de 15 camions yoo xam ne dañu ñëw pour renforcer aussi alimentation ndox mi.
Ci ndoxteelu semaine bi nag ab visite technique itam daañu ko amal foofee ci dëkk ba ngir rek xool nag ay solution yu am solo yoo xam ne mën nañ koo indi ngir saafara ñàkkum ndox mi nga xam ni moom moo sonal ñetti communes yi di Fimela, Diofior ak itam Palmarin. Problème mu ñàkk ndox mi nag, buñ sukkandikoo ci ñu bëri, nee ñu mi ngi am foofee ca gox ba boobaak léegi ëpp na 8 at. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñeneen ñoo xam ni nag jamono jile ñu ngi si ay jafe-jafe ba tax ñuy ñaxtu moo di ñuy woowee commissaire aux enquêtes économiques. Ñoom nag li ñu bëgg moo di seen ab liggéey ñu gën koo jox gëdd, waaye itam jëfe loi bi nga xam ne nag moo aajo ak wàllum prix yi ak itam tey muy aar ñi nga xam ne ñoo di way jëfandiku yi. Bu ñu sukkandikoo ba tey seeni kàddu, ñoom ñi dañ leen beddi jëm nag si lu aajo woo ko wàllum anam bi ñuy fayee ñiy liggéey ci fonction publique bi. Si lu ni mel dañ siy déglu ki nga xam ni moo jiite kuréel gi jaboote ñii di commissaire aux enquêtes économiques bu Sénégal, di wuyoo si turu Amadou Touba Niane. Yile kàddu la dénk Ndeye Mati Dieng.
Bu ñu xoolee commissaire aux enquêtes économiques par rapport ak yeneen corps yi, ba tey ji ci système de rémunération fonction publique dañ leen laissé en rade, dañ leen a bàyyi ginnaaw. Loolu nag wax nañ président de la République mu taxaw ci, waaye bëgg nañu aussi itam jaajëfal suñu ministre du. Kon nag li nga xam ne moom lañ soxla mooy une réforme institutionnelle, nga xam ni tey jii direction yi fi nekk ci biir commerce dañuy doon ay direction générale, lu mel ni direction générale contrôle économique, lu mel ni direction générale Bu commerce extérieur wala direction générale petite et moyenne entreprise. Loolu xam ne ni président ànd na ci réforme boobu, ñu ngi koy ñaan nag mu baral ko, ndax nag moom lañ ci yaakaar. Donc ñu ngi ñaan ministre du commerce mu gën cee waxtaan ak président. Su ko defee président réforme boobu mu jëmmal ko. Su ko jëmmalee nag, fexe ba ñi nga xam ne itam nekk nañ ci biir ministère bi, muy agent dédié yi comme ñi nga xamante ne nekkuñu agent dédié tey liggéey ci ministère bi, ñu am taxawaay boo xam ne si ñoom day tax ba duñu soxlaal keneen leneen, dañu mën a liggéey ci anam yu am solo. Kon daal revalorisation salaire yi, revalorisation système de rémunération commissaires yi ak ñi nga xam ne ay contrôleur lañ ak ñi nga xam ne nekk nañ ci administration du commerce, nekk ñu ay corps dédié, loolu moom lu ñu tegaat ci table ji la ak réforme institutionnelle bi bëgg ñu taxawal ñu.
Si diwaanu ko Tëngéej, rawatina fi nga xam ne nag moo di Lendeng, foofule dañ fa teg loxo ayu bés bi ñu génn ñoo xam ne nag dañu doon yëngu si wàllum mbéy. Waaye nag ñoom ñooñu le ñi nga xam ne ñoo di askanu ko Colobane Guy Mouride dañoo fas yéene xar seen tànk tubéy ngir ñu génn leen si kaso bi nga xam ne fa lañ nekk ba fan yi ñu génn ba tey. Ñeneen ñoo xam ne itam fas nañoo jàppale béykat yooyu le moo di ñu bokk si kuréel yoo xam ne dafay yëngu si wàllum mbéy waaye itam di aar alam gi. Ñoom nag dañoo jàpp ni lu tollook ay junni junni nit ñu ngi yëngu si bërëb boobule te si lañ yaakaar ngir dundal seeni njaboot. Ñi leen di jàppale itam bokk na si askan wi nga xam ni taxaw nañ ngir xeex si mbir mi boola sax dem fi nga xam ni nag mooy tribunal bu Dakar bu ñu leen di àtte si ëllëg. Abdou Diouf Diagne.
Xeex ngir ñu bàyyi baykatu dëru Lendeng yi nga xam ne dañ leen a yóbbu kaso. Askanu Colobane Guy Mouride nag daal di dugal loxoom ci xeex bile. Pape Konaté mooy président bu collectif pour le développement de Colobane Guy Mouride.
Climat bi ni muy changé, lendeng yi genre yi mooy nekk li nga xam ne moo koy téye. Aujourd'hui ñoom jàpp nañ ne ay maraîchers la ñu amal problème, mais population sénégalaise la ñu amal problème, parce que ay poumon vert la ñu bëgg a fexe caxat-caxate def ko ay kër, te loolu population yi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu.
Baykatu dër yi tamit mën nañoo sukkandiku ci njàppalek Guy Marius Sagna, ki nekk député nag di xeex ngir nag ñu daal di fexe ba aar suuf soosu nga xam ne mbay képp moo ko tax a jóg. Bu ko defee nag ñi nga xam ne dañ ciy am yeneen yéene seeni pexe bañ a antu.
Tëngéej, Sococim sonnal na ko askanu Tëngéej, Bisa sonnal na ko Sénico ak ñoom seen ci li nga xam ne moom la ñuy génnee ci jaww ji, mu ngi jur ay bon bon ci wér-gu-yaramu Tëngéej. Donc loolu bu amee, dañoo war a yokk limu garab yi, dañoo war a yokk limu li nga xam ne mooy gàncax gi, dañoo war a aar fi nga xam ne moom mooy Lendeng.
Ngir daal di jàppal tànk seen naataango yi nga xam ne caabi daf leen a féete ginnaaw, baykat yi nag dañoo wan ginnaaw seen ay tool. Lu ni mel nag mën a indi njeexantal ci marché bi, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Kanouté.
Loolu li muy wone mooy 1 milliard 800 millions de francs CFA yi nga xam ne mooy génn ci liggéeyu Lendeng. 2000 maraîchers yi nga xam ne ñu ngi biir Lendeng, mais aussi lu ëpp ay téeméeru baana baana ak ñiy jaay ca marché ba, te ñoom ñoo téye seen téléphone di woote naan lu xew, amatuñu légume.
Askanu Colobane Guy Mouride nag fas yéene nag defu say fekke ji audience bi nga xam ne fas nañ ko yéene amal talaata, ngir nag ñu daal di bàyyi seen juróom-ñeenti naataango yooyu nga xam ne dañu leen a teg loxo. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Ñeneen ñoo xam ni nag ñu ngi yëglu moo di soxna yi nekk si diwaanu Thiès te yëngu si wàllu mbéy ak napp gi. Ñoom ñi le bu ñu sukkandikoo seeni kàddu, amuñu lenn loo xam ne jumtukaay la jëm si mbéy wala sax wàllum napp gi, rawatina li nga xam ne nag moo di fu ñuy denc seeni produit ak itam nekk yoo xam ni dañuy dafa sedd lool ngir ñu fay conserver seeni produit yooyu le. Lu ni mel ñu ngi ko xamle si assemblée générale bu ñu doon amal si Mexe. Compte rendu Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay mareyeur, ay jaaykatu jën, jigéen yi nga xamante ñi ngi yëngu ci wàllu njaayam jën wi, ñii di coppar ñi meññeef gi ak ñuy jaay lëjum, jóge ci 12 commune yi nekk ci biir Kajoor, dikkoon fii ci Ngaay Mexe di fi wax seen tawat. Jafe-jafe yi nee nañ bari na lool. Cheikh Wade mi moom moo jiite fédération Kajoor ànd liggéey.
Mais heure yi nga xamante ne mooy heure yi ñu nekk nii, lujum wala jën day xaw di yomb, mais ci biir yomb gi ñun dafay mel ni ci la ñuy gën a sonni, parce que li tax mooy du ñu am fu nu ko denc. Te bu ñu doon am fu nu ko denc tey, dinañu mën di jël sunu alal di ko ci gën di investir li nga xam ne am nañu. Ñii ngay gis ñii ñëpp ay jaaykati jën lañu ak ay jaaykati lujum. Parce que bu ñoom bu Ndar ubbee, jën yi lu ci bari fii lañ ñuy romb di dem. Lan moo ko waral? Parce que ñun amuñu fu ñu ko def.
Ñoom ñii de nee nañ li leen gën a metti de bokk na ci kilifa gu nekk jokkoon nañu ak moom, waaye du kenn ku fi mus a teg tànkam ngir jàppale leen.
Musuma dégg benn autorité bu ñuy wax, wala nga nekk njiital réew wala koo mënti nekk, nga ni da nga jug déplacé wu ngir seeti sa njaboot gi nga xamante ni mooy jaaykati jën yi nga xamante ni ñoo nekk tund Kajoor, wala jaaykati lujum yi nga xam ne ñoo, parce que bari na ci ñoo xam ne dinañu ñëw di ñu woo ci seen bopp, wala dinañu dikk ni dinañ leen defal.
Mais dañuy sonn ci seen i activité ba pare, ñoom la ñuy wut suñu ko amee fàtte nañ ñu ba keroog ñu koy soxlawaat.
Ñii di ay acteurs de développement yëngu ci wàllu napp geek mbay mi nee nañ de Kajoor bu ñu gisee nag seen koom taggatémbe dafa fekk amul ñuy ay tali yu baax yoo xamante ne dina leen gën a yombal dem beek dikk bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Si jamono jooju le fi nga xam ni nag moo di diwaanu Kaolack, rawatina marché Géej, foofu le nag soble bi bari na fa lool. Ñi nga xam ni ñoo fa nekk di ay jaaykat, leen rek la ñuy ñaawlu mu di ni nag donte soble bi yegsi na foofu la ca Kaolack, waaye nag li nga xam ni moo di qualité bi demeewu fa noonu. Moo tax nag ñuy woo béykatu ku réew mi ngir ñu yokk seeni production ngir soble bi mën a bari si marché yi, waaye itam nit ñi di lekk soble bi ñuy béyee si réew mi. Fatou Mbow.
Soble mbay bi daal di fees dell jamono ji ci bile marché, mu nekk nag lu jaaxal commerçant ak ñi jënd di jaayaat ca marché Géej.
Ah, moo fi ëpp de fi ñu toll.
Actuellement soble mbay moo nekk si période.
Njëgu kilogramme bi naka noonu, sac bi nag daal dina cher loolu, qualité bi nag ñu daal di koy ñaawlu buñ sukkandikoo seenum kàddu.
Kilo bi 100 la de, saako bi de 2000 la. Ah, seer na kay nag.
Moo tax instant bi fii moo nekk ban soble moo nekk si marché bi actuellement?
Soble mbay.
Te arrangé wu leen.
Dafa bëri lu yàq. Mën na gën a oyof nag si kanam.
Yaakaar nga ko?
Am nañ ci yaakaar baax a baax.
Mu war a tax ñu daal di xoolaat production oignon bu ñuy jëfandikoo fii ci Sénégal, buñ sukkandikoo ci kàddu maire Yacine di jënd di jaayaat, ndax lii di consommation locale lu war a mën a nekk la.
Sénégal amuñ bi, kon ñoom dañoo war a am société boo xamante ne nii day defar soble bu baax bi, kon. Ñu di ko liggéeyee ci suñu réew mi, ñu ne suñu réew jëm kanam, waaye di jëggaani ci réewum jàmbur, bàyyi suñu réew, amuñ di fi liggéeyee, di ko fi jëlee, di ko fi jaayaat.
Gannaaw 2 semaines ba ñu amalee lii di gel importation oignon bi nag bu ñuy bayee fii ci Sénégal nag daal di fees dell jamono ji ci bile bërëbu jaayekaay ya.
Ah, moo fi ëpp de fi ñu toll.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Réewum Sénégal nag, ni ngeen ko xamee, jamono jile dugg na ci kuréelu réew yi nga xam ni ñooy am gaz di ko jëlee seeni réew di ko yóbbu feneen di ko fa jaay, nekk fa nag ab observateur. Waaye nag lu nu mel, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni moo di Biram Diouf, li baax la ndax dina tax réewum Sénégal jàng bu baax ci ñi nga xam ne ñoo nekk foofule te ñuy am seeni réew li nga xam ni moo di gaz. Ba tey si ay kàddu, moom mi nga xam ni moo fi nekkoon directeur des opérations ak négociations si Petrosen, lu mel itam dina tax Sénégal dem sax ba mën a négocier waat lu aajo contrat yi nga xam ni jot nañ koo siife aajo woo ko wàllum pétrole ak gaz, te Sénégal lim si am bariwul. Ay kàddoom mu ngi ko dénk Jo Diop.
Am na solo trop Sénégal dugg ci groupement boobu, parce que soo seetee groupement bi, am na ay dëkk yu am maanaa comme la Russie, comme l'Iran, comme Qatar. Sénégal nag ci observateur bi la bokk pour le moment. Intérêt bi nga xam ne moom la ñu am pour dugg foofu mooy d'abord ñu mën a bénéficier ci expérience bi nga xam ne ñooñu jiitu ci exploitation seen gaz. Sénégal jaaree foofu dana mën a seet nu muy aborder waat situation bi nga xam ne moom la ñu am, parce que ñun suñu réew mi amuñu contrôle, parce que objectif groupement boobu mooy assurer moomeelu dëkk, seen moomeel, seen ressource. Donc Sénégal foofu déjà la am intérêt pour mu dugg foofu. Pays yu mel noonu nag dinañ leen jox expérience boobu, parce que ñoom aussi avancé nañu ci trop. Am na ñoo xam ne dem nañu ba am contrôle de yu 80 % wala 100 % sax seen ressource, surtout suñu gaz bi nga xam ne moo nekk GTA bi nga xam ne moom dañu ànd ak Mauritanie pour mën ko exploiter. Alors gazu GTA bi, gars yi dañu ci ndax te loolu yàgg naa ko yuuxu ba on dirait que dugul ci nopp suñu dirigeant.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew yi dañ si ànd ak Ana Rocha. Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Boubacar Dieng.
Yile xibaar dañ koy door rek réewum Centrafrique. Foofu le nag koo xam ne nag njiit la si ku jég politique yi dañ ko daal di téye gannaaw bi mu demee si aéroport bu Bangui.
Maître Crépin Mboli Goumba lay wuyoo, ñu teg ko loxo ni ki démb dimanche, fekk mu doon wutali réewu Cameroun, rawatina diwaanu Douala. Moom njiital parti politique bi di Patrie, ñu ngi koy teg loxo daal di ko denc fële ca Office centrafricain de répression du banditisme. Soxna mi nga xam ne moo ko doon gunge moom bàyyi nañ ko, waaye nag ba fu ñu toll nii xamaguñu lan moo waral boobee arrestation. Bu ñu sukkandikoo nag ci RFI 10 fan ci ginnaaw, moom avocat bi dafa yëkkati woon ay kaddu dem jëm ci wàllu justice centrafricaine bi, mu jàpp ne justice bu corrompu la.
Bu ko weesoo, ñu dem ba fi nga xam ni moo di réewum France. Foofu le nag daanaka ñu ngi say tànkuk dugal ci li nga xam ne nag moo di charte réew di constitution bi, jox jigéen ñi droit ngir ñu daal di avorter.
Gulet la nar a doon ci àdduna bi yëpp. France kon war a gëstu ci boobule ponk ñu koy naan ci français interruption volontaire de grossesse, maanaam yàq ëmb. Ñu fas yéene ko dugal kon seen biir constitution. Daanaka tey jii ci ngoon, Sénat ak Assemblée nationale bi war nañ daje kon ci ab congrès. Leeral yi, Umu Kalsum.
Coppite gi am ci wàllum constitution bi, li ko tax a jóg rek bokk na ci inscrire li nga xamante ni moo di droit avortement ci loi fondamentale bi. Mu ngi nag ci mujjantelu état bam bi, bokk na ci parlement bi, bokk na ci assemblée ak sénat. Ñoom nag ñu ngi dara daje tey ci ngoon ci ab congrès ngir rek dakkal bile processus. Congrès bi nekk na ab événement boo xamante ni li muy am barewul ci France. Dina am ci salle bi ñu naan château de Versailles, nga xamante ni ñu ngi ko tabax ci atum 1875. Ñi di député ak sénateurs yi dinañu nag daje ci bu 2 waxtu jotee ci kanam. Président de la république du am droit ngir fekkee lu ni mel loolee, ngir rek xaajale li nga xamante ni moo di pouvoir yi ñu daal di koy respecté. Séance ba nag dina door ci bu 3 waxtu jotee ba toftal 30 simili, ci ab discours premier ministre, topp ceek kaddu yi nga xamante ni ñoo di député ak sénateurs yi. Wote bi nag ñu ngi ko nar a amal ci bu 5 waxtu jotee ba teg 30 simili, te dina am nag ci xarale yees yi. Lii di nag coppite yi am ci wàllum constitution bi, danañ ko adopté, te ñi ko nar a adopté nekk majorité ci juróomi voix yoo jël ñett ya. Ngir fàttali nag, bi la mesure nekk na ab volonté yu parti de gauche yi. Boobaak léegi weesu na 10 at ak révision bu bees bi nga xamante ni day rek jëmmal droit à l'avortement, tey tamit mu wekku ci yi nga xamante ni moo di droit individuel ak droits sociaux yi. Gannaaw nag kàddu ñi nga xamante ni ñooy teewe bile congrès, loi constitutionnelle bi dañ ko jëmmal. Benn ndaje nag dañ ko amal le 8 mars bi di ñëw, dañ ko amal 8 fan ci weeru mars bi di ñëw fële ci chancellerie bu France, ci teewaay président de la république ak jëwriñ ji yore wàllum yoon. Loole nag dana boole ñi nga xamante ni boobu leen ndaje dinañ fa waxtaane li jëm ci wàllum sceau officiel républicain, lu jëm ci wàllum texte yi nga xamante ni moom mooy jëmmal coppite yi am ci constitution bi.
Di ko jaajëfalu Oumou Kalsoum li Ana Rocha. Ñu daal di wéy dellu fi nga xam ni nag moo di Côte d'Ivoire. Foofule ay njaboot yoo xam ni seen loxo jotewut seen ginnaaw dañoo nekk si njaaxare gannaaw bi ñu tojee seeni kër.
Mu di opération déguerpissement boo xam ne tàmbali nañ ko gannaaw bi Coupe d'Afrique des Nations bi jeexee, maanaam ci weeru février gi ñu génn. Kon mu ngi wéy di jur coow fële ca Côte d'Ivoire, rawatina ca diwaanu Abidjan. Tàmbali nañ waxtaan ci li ni mel nag ca conseil des ministres. Nguur gi fas yéene ànd andi ay dogal kon ngir jàppale askan wi. Mu nekk jamono yi nga xam ne nag parti au pouvoir bi di RHDP mu ngi ñaawlu bu baax a baax taxawaayu opposition bi foofee ca Côte d'Ivoire, ndax dafa jàpp ne mu ngi jéem a andi réero ci xelu askan wi. Mu jàpp ne manipulation politique dong la. Ñoom waa Rassemblement des Houphouëtistes pour la démocratie et la paix doon ci amal ab réunion niki week-end gi ñu génn.
Jaajëf, di ko jaajëfal Ana Rocha si yile xibaar ajowook li nga xam ne nag moo jóge bitim réew. Léegi léegi ñu ubbi beneen pàcc si bi lépp jotaay xibaar.
RFM Sport.
Youssouf Bodian yegsi na. Youssouf, ñu ngi laa nuyu.
Di la fay, Boubacar, di nuyu ñëpp.
Xibaaru tàggat yaram yi, ñu dooree ko ak équipe nationale bu Sénégal ajoog wàllum football. Ñoom nag war a daje match xarito ak ñi nga xam ne ñoo di waa Gabon balaa ñoo daje ak waa Bénin.
Léegi c'est officiel, fédération bi moo ko siiwal. Kon nee nañu ñaari match yooyu le lañ leen amal ca stade de la Licorne bu Amiens sa France. Gaynde Sénégal dañuy njëkk daje ak Gabon le 22 mars bu 20h30 jotee. Su noppee daje ak Bénin le 26 mars bu 20h30 jotee foofu la ca France. Ñaari sélection yooyu kon di Sénégal di dajal, ñu fàttali ni ñoom bokkuñu woon ci CAN bi weesu te amoon ca Côte d'Ivoire.
Football ba tey, ajowoog nag bile yoon ñi nga xam ne ñoo nekk ci l'école yi te seen at weesuwul 15. Sénégal Jël li nga xam ne nag moo di raaya bi ci championnat bi ñu doon amal fan yi ñu génn.
Équipe moins de 15 ans la, équipe nationale bi moo daan ci finale bi champion d'Afrique en titre ci catégorie boobule di Guinée, ginnaaw tir au but 6 à 7. Di kon taxawaay bu am solo bu ndaw ñi mën a tax kon ñu mën a am yaakaar ci ëllëgu football bi, ci gis-gisu ki jiite délégation bu Sénégal foofu la ca Nouakchott, Yaya Balde, nekk tamit responsable petite catégorie, maanaam football ci xale yi foofu la ca Fédération sénégalaise bu football. Ñu déglu ko foofu la ca Nouakchott ak suñu naataangoo di Aba Diédhiou.
Lii dafa wone ni que xale yi quand même dañoo am benn liñ leen di inculquer ci école bi, mais aussi ak école de football yi, vraiment ñu ngi koy appliquer à la lettre, parce que xale yi tey réaction bi ñu wone, c'est-à-dire benn mental de gagneur la ñu wone, et loolu c'est important, parce que boo seetloo suñu adversaire muy Guinée, tournoi UFOA bi ñu bi passé ni ñoom ñoo ko jëloon Cap Vert, ñu jógee foofu dem gagné ji CAN bi, la CAN scolaire au niveau de l'Afrique du Sud. Donc ñooñu tournoi bi tamit dañ ko survolé, ñoom ñoo ñu gagné en match de poule, donc ñu ñëw gagné leen en finale. Donc ça veut dire que xale yi am nañ mental, et c'est ça, beaucoup d'experts du football dañ doon wax ni que sénégalais amul mental, mais je pense que bu ñu gisee dès le bas âge suñu xale yi am genre mental bi, je pense que mën nañ wax ni l'avenir est prometteur. Di jaajëflu tamit liggéeyu Fédération sénégalaise de football, à sa tête le président Augustin Senghor, parce que vraiment xale yi teg na leen ci ay conditions yu baax, te ci dynamique de victoire boobu moo war a continuer jaar noonu dem ak suñuy U15 équipe nationale, dem ci suñu U17, U20, U23 équipe locale, mais aussi équipe A bi.
Yaya Balde kon yor petite catégorie ci fédération bi. Sénégal ak Guinée, Guinée mi yor raaya bi ci Afrique moo ko gagné. Ñoom ñooy teewal kon zone Ouest A ci championnat d'Afrique ci mois d'avril ca Durban ca Afrique du Sud. Ci jigéen ñi, Gambie moo qualifié ginnaaw bi mu daanee ci final bi Sénégal démb 1-0.
Ligue 1 sénégalaise football ba tey, jamono ji ki nga xam ne moo di Moustapha Seck nekkatul entraîneur US Ouakam.
Comité directeur bu club bi yéeg ren ci Ligue 1, moom sax moo ko yéegal. Moom dogal boobu la jël kon daal di jeexal kon ànd bi ak Moustapha Seck ak staffam. Ñoom nag communiqué bi ñu envoyé waa US Ouakam nee nañu ci waxtu yi di ñëw incha Allah dinañu wax club bi kan moo koy yor ak nan la ñuy wéyalee ñoom seen saison. Nee nañu sax entraînement yi tey ci ngoon lañ koy dooraat. Ñu fàttali ni kon ginnaaw 15 bëccëg, US Ouakam moom mooy neuvième, am ñeenti ndam, ñeenti match nul ak juróom-ñaari défaite. Jaraaf bu Ndakaaru mi nekk ci ñaareelu place bi, moom day am jafe-jafe lool nga ngir gagné ci terrain am ci stade Iba Mar Diop. 6 match nul lañ fa amal, ñaari victoire. Jàppale ni kon pelouse bi, anam bi ñu mel bokk na ci lu tax kon léeg-léeg ñu am jafe-jafe ngir gagné ci gis-gisu entraîneur bi. Waaye yenn ci supporters yi ñoom am nañu gis-gis bu wuute. Ñaan ceek reportage bu Soda Thiam.
Jaraaf bu Dakar daal dinay témboowaat lu ñeel 15eelu bëccëgu Ligue 1 bi. Ndamuk club bu Médina à domicile depuis juróom-benneelu journée bi la woon ba léegi. Loolu nag tax ab laaj di sampo: lan moo tax Jaraaf mënatul gagné ca stade Iba Mar Diop? Kay tàggat équipe boobule di ci jéem a àddu.
Boo amee joueur yu talentueux mun football, am na état terrain yoo xam ne du favoriser li nga bëgg, mais da ngay adapté wu quoi. Doo ko mën a def aller bi chaque fois di ko wax, mais quand même boo xoolee suñu génnee à l'extérieur, chaque fois dans un bon terrain, l'équipe déroule bien, l'équipe joue bien et souvent dañuy gagner. Donc di sant Yàlla rek, xam ne Yàlla lu mu def rek dafa gën, et puis ànd ak lucidité ak sérénité. Ñaanuma Yàlla jël pay léegi, damay ñaan Yàlla bés bu Yàlla def championnat bi jeex, Yàlla na fa Jaraaf toog.
Te moo ni dee club bu Médina boobule, saa yuñ ko dalalee mu am ndam, ne ci juróomi victoire yi nga xamante ni am na ko ci, ñett yëpp à l'extérieur la ko ci amee, ak benn boo xamante ni sax Gorée moo ko dalaloon, même sax bu fekkee ni ca stade Iba Mar Diop la woon. Supporter bi nag ñu dajeel ca foofee, mook entraîneur bi ñoo bokk xalaat, waaye mu yokk ci itam ni club bi peut-être pression moo koy jàpp à domicile.
Je vois que Jaraaf, il y a trop de pression ici. Man j'aurais bien aimé Jaraaf de jouer sax recevoir Ngor wala Parcelles, c'est mieux, parce que on gagne que deux matchs ici. Gorée lañ fi gagné, Génération Foot. Boobu instant dañ koy tëj, il paraît lañ wax dañoo foli Ngor wala Parcelles, parce que on joue fii, on gagne plus.
Fu soriwul dara, beneen supporter boo xam ni Jaraaf moo di ci xol bi, moom nag la mu gis moo di problème mu philosophie de jeu la ñu am.
Donc bon, man je me dis que est-ce que du projet de jeu boo xamante ne c'est avorté? Est-ce que aussi tamit du Jaraaf dafay jouer tout en ayant des joueurs yoo xamante ne bii adapté wuñu ak philosophie équipe bi, ou que bon, peut-être très certainement choix coach bi mooy poser problème? Mais en tout cas c'est bizarre. Bon, football amul loo xamante ne bii dafa rationnel, mais aussi tamit on doit essayer de remédier à cela pour ne pas que dans le futur ñu am yenn problème yi pour gagner championnat.
Ak 10 match nul yooyu le teewul Jaraaf moo nekk ci ñaareelu place classement bi. Kaka jiitu di Tëngéej Football Club rawee ko 3 poñ kepp. Te fi mu nekk nii it, Jaraaf moo di équipe bi nga xamante ni ba fi ñu toll nii moom képp moo ci amagul défaite.
Soda Thiam, stade Iba Mar Diop boobule sax ñu jàpp ni ci weeru mars bi war nañ ko tëj ngir defaraat ko, waajal Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Ca Europe, 27e journée Premier League nañ ko wéyal tey foofu la ca Angleterre. Arsenal mooy troisième di dalal Sheffield United, moo mujj ci classement bi. Match bi 20h lay doon. Ca Italie, Inter Milan mi jiitu di dalal Genoa, 19h45.
Ñu wax ci basketball fii ci réewum Sénégal ak góor ñi. Jamono jile xam nañu ñeenti équipe yi nga xam ni ñoo war a dem ci demi-finale Coupe de la Ligue.
Tirage au sort bi dëmb lañ ko amal. AS Ville de Dakar mooy daje ak Duc, Guédiawaye Basket Academy di daje ak Jeanne d'Arc bu Ndakaaru. Ci demi-finale Coupe Saint-Michel, AS Douane moo ci daje ak AS Ville de Dakar, US Ouakam Guédiawaye Basket Academy.
Jaajëf Youssouf Bodian ci le xibaar. Dañuy woy ci bileb jotaayub xibaar, wax ci li nga xam ni nag moo di koor gi. Comme ni ngeen ko xamee, daanaka benn ayu bés rek moo ci des, ñu ngi ko war a amal boo moytuwul fii ak 16 si weeru mars bi ñu nekk. Waaye nag jamono jile njaboot yu bari amul dara loo xam ne jëndagum nañ ko ngir waajal googule koor. Li ko waral nag moo di yenn saa yi njëkki dafay cher loolu te poos yi demewul noonu itam. Aminata Ba.
Bile jaaykat ndékki daal di nekk ci kanamu taabalam, fees dell ak ay plat yu wuute. Adja jot naa jënd yenn yi nga xamante ne nag dina ko soxla ci weeru koor gi, waaye nag muy ñaawlu seeraayu yenn ci denrées alimentaires yi.
Koor gaa ngi di ñëw, saako ceeb 20 000. Ñoo ngi jéem de boutique bu ma taxaw ñu ko jaay ma sukar mu ma yokk 32 000, te loolu dëkk loolu neex na. Bu ñu xëyee da wër ba bëgg a dee, kër yu mag yi sonn na. Kilo mburu 50 dërëm, saako ceeb bu dee ba jar 5000, bi 20 000.
Benn ci ay bés dong des ngir ñu dugg ci weeru koor gi, père de famille bi nekk ci njaaxare, Mamadou Badji, gis ne nag ay dépenses am dina yokku.
Ñu ngi koy waajal suñu moyen quoi. Tiit nañ ci vraiment parce que lépp a yokk, lépp lépp a yokk. Day doublé. Loo daan def 2000, da nga koy def 4000. Togg reer bi ak ndogu bi day doublé.
Ndeye Fatou am njaaxare ci situation économique réew mi. Moom nag ba fii amul benn initiative boo xamante ne jël na ko ngir daal di jënd li muy soxla ci koor gi.
Ñu ngi koy waaj nànk nànk rek, dëkk ak dëkk bi xam nga rek. Ah, dana wute ndax ren dafa fekk dëkk bi dafa metti torop torop torop, dara amul xaalis bu liggéey. Non, non, man yooyu moom xalaatuma ko sax. Li ma Yàlla jox daal ma jël ko te xam ne lii la, du ma sonal sama bopp.
Li njëgu denrée yi daal di yokk nekk lu soxal ñu ñu tàll suñu micro. Ñoom nag ñu ñaawlu bi la situation, di sàkku nag ci autorité yi yore wàllu njënd meek njaay mi ñu daal di xolaat njëg yi ngir gën a jàppale njaboot yi ci weeru koor gi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay yi xëyee tey, ñu ànd si ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Alliance pour la République di APR, Le Quotidien nee nañu am na ñenn ci seen biir ñoo xam ne seeni pexe bu sottee, Macky Sall du fi xaar le 2 avril. Poussé Macky Sall ngir mu démissionné dem avant am mandaam di jeex, moom la ñu bëgg. Ñi ngi seet nuñ ko convoqué, ñi ngi na si pexe di teg seeni mathématique ak di manœuvre lu rëy ngir loolee mën a am. Leneen li ñu bëgg ñoom waa APR yooyu, Le Quotidien nee nañu mooy ñu reprendre processus électoral bi, may yeneen i candidat yu bokk ci APR ñu mën a bokk ci wote yi. Souleymane Ndiaye, directeur général bu SAPCO, ci xët mu njëkk Turbine mu fay wax ne Amadou Ba doonatul seen candidat ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Ci Point Actu mu teg fay ne fi ñu tollu tembe ay candidat amatu fi, ndax abrogé nañu décret bi doon convoqué corps électoral bi, ndax ñoom ci élection yi ñu waroon a bokk mooy élection yi waroon am 25 février, te élection yooyu amatul, kon candidat amatu fi. Njiital APR di Macky Sall ci xët mu njëkk Enquête dina kay semaine bi ñuy dugg, journal bi mi ngi ñuy xamal ne semaine la bu am solo ci moom, ndax conclusion yi ñuy tënkee ci dialogue national bi ñu doon def fan yi tey jii lañ ko ko yóbbul. Ci semaine bi ca la war a saisir waa Conseil constitutionnel ngir ñu wax ko seen xalaat ci proposition yi tukkee ci dialogue bi. Bés bi Le Jour xëy ab gëstu ci Conseil constitutionnel, ni ñu ko jàppe woone jamono doon ko kaw-kawal ak ni ñu koy alde alde jamono ji, moom la xëy di waxtaane. Jamonoy juge Kéba Mbaye, jamonoy maître Babacar Sèye, ba ci discours bi fi Assane Bassirou Diouf yëkkati woon te neexuloon Abdou Diouf, lépp journal bi xëy na di ñu ko fàttali ci gëstoom bi. Ñu gestu yam ci xët mu njëkk Walf Quotidien mi dellu si ak ñun ci defante gi am jamono ji ci diggante Sonko ak Khalifa. La si ne kay feelu ko ba dañuy wax ne rassemblement gi opposition bi woote woon keroog ca terrain bu Xaar Yàlla ci defante ci la mujj ci diggante ñooñu Ousmane Sonko ak ñooñu Khalifa Sall yi. Rassemblement ba ay xeer a ko tas. Yéenekaay bi nañu ñoo ngi wax ne waa kër Khalifa Sall yi ñoo saboté ndaje ma. L'Observateur nañu ñaari wàll mu di ñi ànd ak Khalifa Sall ak ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoo fa doon saagante ak a sànnante xeer. Source A nañu lépp ngi tàmbalee ci bi waa kër Khalifa Sall yi yegsee en retard, ñëw bëgg a imposer seenub loi ñooñu Ousmane Sonko yi, ca la jàmm jeexe. Ci waa Taxawu am na kenn ku ci xamal waa Source A ne waa kër Ousmane Sonko yi ñoo leen njëkk a cokkaas, ndax ñoo taxaw naan Khalifa Sall ab ragal. Ñu it ñu tontu leen ne leen seen waa ji Ousmane Sonko ab violeur la. Ca jàppante ba, yéenekaay bi nee nañu ay pompe à gaz génn na fa. Gis nañu fa sax benn femme bu génnee fitalam sox ko bay bëgg a tiire, ci la ko gaay yi jàppee dóor ko science mu dencaat ak fitalam. Ñaari wàll yu jóge ca defante ba ca terrain ba wéyal defante bi ci réseaux sociaux yi, ne ci week-end bi yépp xalifiste yi ak pacifiens yi saaganteeg waxante lu ñaaw ak xaxaranteeg tàppasante la ñu nekkee woon. Vox Populi nañu rassemblement gi opposition bi woote woon keroog samedi ci pëcc xoo ci la mujj ak rivalité, mu di xëccoog siisante moo yàq baptême de feu bu waa fippu gi. Takk der yi ñoo ci dugg dóor fay grenade lacrymogène, nit ña soog a tasaaro. Journal L'Info gis ne ay sauvage yu bokk ci opposition bi ñoo yàq manifestation bu keroog ba. Journal Tribune li mu gis mooy opposition buy féewaloo ñooy jàmmarloo ak Macky Sall moo xam ne la mu nekk ma nga ca di doxal. Ñu dox dem ci journal Les Échos. Dal gi ñu dal keroog ci kaw Maïmouna Ndour Faye, agressé ko xaaju guddi, moom la journal bi nañu ki def jëf ju ñaaw jooje da ko planifié. 3h18 du matin ci la ko agressé. Booba fekk na moom Maïmouna Ndour Faye mi ngi yoroon ab téléphone am doon communiquer ak ministre Abdoulaye Sow. Bi ko agresseur bi songee di ko agressé, moom Maïmouna Ndour Faye, yéenekaay bi nee nañu xeex na ba jeex. Xibaar beneen bi ci journal bi am mooy objet de valeur yi Maïmouna yoroon, agresseur bi fa la bàyyi yépp. Point Actu nañu ba fi ñuy waxee ni agresseur bi jàppaguñu ko. Kàdduy Barthélémy Dias, kàdduy Madiambal Diagne, kàdduy Migui Maram Ndiaye bu Convention des jeunes reporters ak yu Mamadou Lamine Massaly yépp a ngi ci xët mu njëkk Point Actu. Le Mandat mi jàpp ne dañ ko doon jéem a faat mu mooy teg na ci di laaj kan moo am intérêt noppiloo Maïmouna Ndour Faye. Alassane Gueye di président comité gestion bu mosquée bu nekk ca Wakaam nañu ci Source A agression yi ak ni ñu mel jamono ji ca Wakaam dafa jéggi dayo, ndax agression bu Maïmouna Ndour Faye mooy juróom-ñaareelu agression bu ñu yëg ci Wakaam ci weeru février gi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Ñu yegg si gis-gis doon pàcc bi mujj si bi lépp jotaay xibaar. Tey jii nag ñu war a waxtaanee lu aji wokk li nga xam ne nag moo nekkoon ab ndaje te dajale woon jëruñ yi yëngu si wàllum jënd ak njaay bokk si réew yi nga xam ni ñoo nekk si li nga xam ni nag mooy banqaasub kuréelu mbootaay xeet yi yëngu si wàllu woowule. Ni ngeen ko xamee itam, déggoo amul diggante réew yi ëpp doole yi nga xam ne nag seen doole demeewut noonu, jëm nag si subvention yi ñuy jox ñi nga xam ne ñoo di béykat yi wala sax ñii di nappkat yi. Ngir waxtaanee lu ni mel nag, ñu ngi war a ànd ak ki nga xam ni moo di docteur Aliou Ba, nekk responsable campagne océan si Greenpeace Afrique. Monsieur Ba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Babacar.
Si beneen wàll wi ñu ngi si ànd ak koo xam ne xam-xamam dafa màcc si wàllum koom, mu di professeur Mounirou Ndiaye. Professeur, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay bu baax, Babacar, jërëjëf.
Waxtaan yi dañ koy dooree ak yow docteur Aliou Ba, jëm nag si li nga xam ne nag moo di ñàkk déggoo bi am diggante réew yi nga xam ni moom lañ woowee ay puissance économique ak ñi nga xam ni seeni doole demeewu fa noonu. Yow noo gisee ñàkk déggoo bi am jëm nag si subvention yi nga xam ni réew yi ëpp doole dañ koy jox seeni béykat wala sax seeni nappkat?
Waaw, liñ ci am mooy encore mbetteel la, comme chaque jour bu négociation di am ak pays dëkk yi am doole yi ak dëkk yi xaw a néew doole yi, souvent dañuy jaay doole un peu li nga xam ne moom mooy dëkk yi néew doole yi. Boo xoolee ci wàllu napp gi, li nga xam ne moom la ñuy wax mooy que dafa am ay subvention yoo xam ne dañ koy jox gaalu saxaar yi ak aussi gaalu looco yi, gaal yu ndaw yi. Léegi nag dañuy seetlu woon que ni subvention yi nga xam ne moom la ñuy jox gaalu saxaar yi bokk na ci li nga xam ne moom mooy yàq géej gi, moom mooy tax yenn gaalu saxaar yi di jóge ay Asie wala ay dëkk yu mel ni dëkku Chine wala ay dëkk yu mel ni dëkki Europe ñëw ay Afrique wala dëkk yi nga xam ne dëkk yu ndaw yi la pour di ñëw foofu di napp. Te seetlu nañ comme Sénégal fan at yi passé yëpp, seetlu nañ ni gaalu saxaar yi yàq buñ yàq géej gi ba tax fu mu nekk nii gaalu looco yi mënatuñu am suffisamment lu ñuy napp, mënatuñu dund ci seen activité, ba nga xam ne léegi sax dañuy jël seen gaal yi di dem ay Asie et déggal ay Europe pour def immigration clandestine. Donc yooyu nekk ay conséquences yi nga xam ne ak aussi surexploitation bi nga xam ne moom la gaalu saxaar yi di def, yooyu nekk conséquences yi nga xam ne nit yi ba ñu toogee waxtaan dañ ni li tax lii di am mooy géej gi di yàqu, bokk na ci li nga xam ne subvention yu bon yi bokk na ci. Ñu ne léegi subvention yooyu dañ ko war a dindi ci napp gi ba nga xam ne day tax Gaalu saxaar yi dootuñu mën di ñëw fii, parce que bu ñu dindee subvention yi dootuñu mën a rentable, xaw ma nuñ koy waxee ci olof, mais dootuñu mën a amati bénéfice bu doy pour ñu mën a ñëw ba fii pour napp di delluwaat seeni dëkk. Léegi ñu ne suñ ko dindee dina tax géej gi mën a noppalu ko ba nga xam ne ñi nga xam ne nit yi dinañ ci mën a dund, nga xam ne géej gi dina gën a am jën, jën bu doy ba nga xam ne duñ ko mën a yàq. Donc waxtaan boobu su amul juboo day nekk mbetteel, day nekk loo xam ne aussi daf ñuy yóbbu ci avenir yu gën a incertain.
Donc waxtaan wi, comme ni nga ko waxee, donc dafa indi mbetteel puisque li di déggoo amu si, waaye tamit loo xam ni réew yi nga xam ni seen doole demee fa noonu ñu ngi koy ñaawlu, mu di nag lu nu mel dafay tax wàllum jënd ak njaay mi dootul amati yemale. Bi lépp question nag dañ koy jëmale si nga xam ni moo di professeur Mounirou Ndiaye. Professeur, tey jile ñàkk déggoo bi am diggante réew yi nga xam ni ñoo teewoon foofu la, ban njeexital la war a mën a am dëgg-dëgg si njënd ak njaay mi wër àdduna bi yëpp?
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu d'abord li docteur Alioune wax. Ñu ciy toftal rek li ñuy ne commencé xëy na moom mooy wax luy subvention pour ñi ñuy déglu ci wolof. Subvention ñu ngi koy jox bërëbu liggéeykaay yi nga xam ne dañuy dem ba nga xam ne nasax nañu te buñ leen dimbaliwul dinañ tëj. Su ko defee nguur gi jël ay moyens lu wàllu finance wala wàllu matériel jox leen ko, mu nekk subvention pour ñu mën a continuer seen liggéey. Loolu dañ ko tere woon parce que bu fekkente ne bii dañ ne àdduna bi OMC mooy Organisation mondiale du commerce, moom lañ mooy kuréel gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum commerce ci àdduna bi, mu nekk commerce boo xamante ne bii ku ci ne ñi néew doole, ñi am doole duñ rëppalu ci ñi nga xam ne dañoo néew doole. Loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la woon, loo xam ne ñu ngi ko commencé woon depuis les années 70. Su ko defee nga xam ne réew yi nga xam ne dañoo néew doole vraiment ñu mën leen jàppale waale ba nga xam ne commerce bi lay nekk lu ñuy wax commerce équitable, maanaam ñëpp bokk ci yem. Mais subvention nag dafa nekk loo xamante ne bii bu fekkente ne bii réew day jël entreprise am di leen subventionné ci kanamu réew yoo xam ne mënuñoo subventionné, kon ñooñu seen i bërëbu liggéeykaay ak seen i entreprise ñooy ëpp doole, te bu ñu ëppee doole rek kon loi du plus fort day am, maanaam ki kon day nekk lambi godo rek, ku jóg daanu, ku am doole moo fay nekk. Donc loolu moo taxoon négociation bi mujj nii doon a am. Mais négociation bi mujj am nii amoon na ba Cancun, sommet de Cancun au Mexique depuis les années 2000. Fàttaliku leen ne amoon na fa ñuy wax ne subvention yi nga xam ne pays occidentaux yi ñu ngi koy jox seen entreprise yi day nasaxal pays africains yi. Boo xoolee li Alioune wax dëgg la, subvention yi ci wàllu pêche ak ci wàllu agriculture moo dem ba nasaxal suñu monde rural yi, suñu dëkku kaw yi, nasaxal mbay napp gi ba nga xamante ne bi xale yépp depuis les années 2000 ñu ngi dugg ci immigration clandestine. Donc loolu ñun pour li ñu concerné ñun pays africains yi daf ñoo war a jàngal lu bare ci ne adduna bi ay intérêt kese moo fi nekk. Te OMC kuréel la goo xamante ne bi gis nañ ne depuis booba mi ngi nasax. Te ñun pourtant africains yi ñun néew nañ doole, mais lépp ñoom lu ñu wax ci ay règles def nañ ko. Gis nga bi ñu ñëwee bi année 2000 yi dañ ne non réciprocité yi, maanaam pays dafa amoon coopération bi Europe ACP. Coopération boobu mooy diggante pays européens yi ak dëkk yi nga xam ne dañoo ndóol te Afrique bokk ci, Afrique, Caraïbes, Pacifique. Ñu def ay règles yoo xamante ne bi dañ leen di defal ay préférences, maanaam defal leen ay yombal di jënd ne léegi européen buy jënd banaana par exemple Afrique nga koy jënde, ci pays Afrique nga koy jënde. Xam nga loolu c'est pas normal selon les règles de l'OMC. Bi ñu ñëwee ba année 2000 yi, entreprise pays yi nga xam ne mooy ay Costa Rica, ay Mexique, dëkk yooyu dañoo dem porter plainte OMC, daan ne non, c'est pas normal que ñu ne dañuy def OMC, Organisation mondiale du commerce, ñu ne commerce bi dafa ne commerce boo xam ne ñëpp ci bokk yam, ba pare européens yi ne ñoom duñ jënd banaana fu dul Afrique. Ñu ne kon loolu c'est pas normal. Ci lañ demee ba nga xam ne accord de Cotonou yi dañ ko def remettre en cause, ñu indi APE. Même su fekkee APE kenn doxalu ko, africains yi ñoom taxaw nañ pour ne garaawul, loolu mën na dañ. Donc su fekkente ne bi ñii dañuy respecter règles yi, ñii duñ ko respecter. Te OMC dañ ne ñaari principe yi gën a important ci OMC mooy la clause du consensus, maanaam lu ñuy def rek ñëpp ci bokk ànd, ak la clause de la nation la plus favorisée, moom mooy lépp loo xam ne réew jox nañ ko ko rek dañ ko war a jox yeneen réew yëpp. Te loolu moom mooy règle yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi koy enfreindre ci biir OMC, mu nasaxal OMC. Su ko defee nag ñu ñëw ba année bi ñu ne waan ay négociation échoué na, lu ñu war a regretter la comme ni ko docteur Alioune Ba waxee, mais lu ñu waroon mën a xalaat ne mën naa am la, parce que fii àdduna bi li fi nekk mooy xëccoo pour xool nan ngay fexe ba sa population mën a am jàmm. Loolu daal li ñu ciy jàngee moom mooy européens yi li leen intéressé mooy li ñuy wax sécurité et souveraineté alimentaire, maanaam fexe nañ bëgg nañ seen dëkk ci wàllum mbay ak ci wàllum napp, lépp lu jëm ci wàllum lekk ak naan ñu mën ci yem moom seen bopp. Dara ne leen nag ñu dem fu mu mënta doon ci àdduna wuti fa lu ñuy lekk. Loolu war na jàng africains yi que ne war nañ taxaw ñu nit Si wàllu suñu wàllu programmation économique, ñu fexe ba loolu ñu taxawee ko.
Lu ni mel nag, lu ni mel, est-ce que nekkul loo xam ni dafay woroo ak yu institution yi su mel ni Banque mondiale ak FMI bëgg, mu di wax yenn réew yi nga xam ni seen doole demeewul noonu, ñu wàññi subvention bi nga xam ni dañ koy def si wàllum courant bi ak yeneen yu ni mel, waaye nag terewuñ ñenn ñi jox subvention ñi nappkat yi wala béykat yi?
Man, liggéeyu Banque mondiale sax am na loo xam ne dina ko ci rafetlu, parce que Banque mondiale ak FMI, il faut que nit ñi xam lan moo tax ñu taxawal leen. À partir de 1973 bi nga xam ne dañ ne dollar bi léegi dollar la boo xam ne kenn toftalu ko ci or, maanaam dañ dollar bi léegi day flotter, monnaie yi di am ay flottement, monnaie yi di mën a weccante seen biir, ba Américain ne léegi or amatu ci yoon. Dañoo ñëwoon ñu redéfinir objectif OMC ak objectif Banque mondiale. OMC dañ ne ko, jéggaleen moom FMI dañ ne ko léegi lépp luy jëm ci wàllu monnaie ci àdduna bi ak ci wàllu stabilisation macroéconomique dañ ciy jouer, dëkk bu ne nga dimbali ko ba équilibre yooyu sur le plan interne ak externe ñu mën ko réaliser. Banque mondiale ñu ne ko yow da ngay dem lutter contre la pauvreté ak la précarité ak inégalité yi nekk ci àdduna bi. Banque mondiale nag am na lu mu taxawee. Ñun bu ñu gisee Sénégal li mu fiy def, gis nañ am na lu mu taxawee, mais am na lu bëri lu sooxe. FMI moom, ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoom dogmatisme, idéologie la ñuy doxal. Te nit nag boo ko dee jàppale depuis 1930 80, pendant 43 ans ngay jàppale ay réew, ba nga gis ne jàppale nga leen pendant 40 ans, lu ne nga wax leen ko ba pare, ñu ñëwaat ba 2023, ay 186 000 jeunes africains génnoon Afrique dem ci côte européenne yi. Loolu da ngaa war a xoolaat li nga doon def. Donc banque ak FMI ñu ngi leen di appeler ñu xam ne li ñu doon def, fi ñu ko jëmale woon du foofa. Ñu woon a wàññeeku, lëkkaloo ak OMC, lépp lu ñu war a régler ci wàllu koom ci àdduna bi ñu régler ko dans les bons termes, bañ a bàyyi rek dëkk yi am doole di doxal seeni loi ci àdduna bi, di nasaxal dëkk yi nga xam ne dañoo néew doole.
Docteur Aliou Ba, ñu dikkaat si yow, wax ba tey si li nga xam ne nag moo di surtout lu aajo ak wàllum napp gi, puisque subvention yi dañ ko dindi, te sànq yaa ngi doon wax ni bu ñu dindiwul subvention yi dafay tax saxaar yooyu la jóge bitim réew ñëw si suñu géej yi di fi def naka sudul noonu. Tey jile, ban taxawaay la réew yi nga xam ni seen loxo jotewul seen ginnaaw wala sax seen koom-koom demeewut noonu war a mën a am jëm si bi décision bu ni mel, waaye itam ngir ëllëg si biir ñu mën a jël seen i matuwaay, ban taxawaay la ñu war a mën a am?
Yaakaar naa professeur wax na ko. Donc li xew mooy actuellement dëkk yi am doole yi, li ñuy def mooy tout simplement jaay doole dëkk yi amul doole yi. Léegi dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk comme pays africain yi, leen lañ war a def mooy jël seen responsabilité, parce que tey dañuy signer ay accord, dañuy bàyyi yenn gaalu saxaar yi ñu ñëw fi. Ñu jël seen responsabilité, tout simplement jiital seen, prioriser en quelque sorte seen souveraineté alimentaire. Nan la ñuy def ba nga xam ne seen souveraineté alimentaire dinañ ko mën a assurer seen bopp? Parce que munoo wax ni yow sa souveraineté alimentaire beneen dëkk moom moo la koy assurer. Donc boo bëggee am sa souveraineté alimentaire bopp, yow yaa war a def de telle sorte que nga amal doole sa ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa dëkk, mooy gaal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa biir dëkk, nga soutenir leen, nga xool nooy def ba nga xam ne di nga wàññi gaalu saxaar yi nga xam ne day jugee feneen di ñëw fi. Parce que ñooñu bu ñu fi ñëwee, lenn mooy seen objectif, mooy jël jën bi dem dundal seen waa dëkk. Léegi suñ jëlee jën bi dem dundal seen waa dëkk, mooy yow sa dëkk du am jën bu doy boo xam ne di nga mën a dundal sa waa dëkk. Donc yow li nga war a prioriser moom mooy intérêt national, nga ba nga xam ne tey da ngay xeex pour que subvention yi déjà ñu arrêté ko. Buñ ko arrêté wul tamit, nga fexe de telle sorte que gaal yooyu bañ fee mënti ñëwati, nga dooleel yow sa napp bopp bi nga xam ne dina mën a dundal sa waa dëkk, dina mën a créer liggéey pour sa waa dëkk, dina mën a dungal lu ñuy wax koom-koom sa waa dëkk. Donc loolu la rek, dëkk yi dañu war a jël seen responsabilité, jiital seen intérêt bopp.
Ñu jeexal ak yow de professeur Mounirou Ndiaye si wàllum koom, mu di OMC jamono jile, est-ce que jotul ñu xoolaat taxawaayam comme ni nga ko doon waxee léegi, ak naka lañ ko mën a soppee ngir ku si nekk mën see gis sa bopp, muy réew yi nga xam ni seen koom demee na noonu ak ñi nga xam ni nag amuñu doole bi?
Waaw, gis nga OMC, bu ñu xoolee liggéeyam depuis bi ñu ko créé 1995 ak léegi, parce que bu ñu fàtte ne GATT moom amoon, mooy ay accords yu ñu defoon ci wàllu douane ak ci wàllu commerce international, ci wàllu inter ci àdduna bi. Ñu ñëw ba 1995, ñu dem Marrakech, ñu créé OMC. Mais boo xoolee di 95 ba léegi, bi ñu créé OMC ba léegi, xam nga boo xoolee léegi mi ngi bëgg a mat 30 ans, mi ngi jëm ci 30 ans. Mais est-ce que OMC liggéey na liggéeyam? Bu fekkente ne bi dañoo créé OMC, ñëw ba léegi constaté ne négociation yu sew sewaan yu toll nii ñu ngi ciy nekkaat ba léegi di ci wax ay affaire subvention, mooy ne OMC liggéeyam vraiment defu ko te jàppale wuñ ko pour mu taxawee liggéeyam. Clause de non clause de consensus bi ak clause de la nation la plus favorisée bi ak yeneen clause yi am ci biir OMC, kenn doxalu leen. Kon dañoo war a def li ñu war a def tey jii, mooy def assise OMC, maanaam woote ci àdduna bi nan la ñuy fexe ba OMC amaat gëddaam, amaat turam.
Parce que OMC amatul tur, moo tax lu mu négocier léegi day échouer. Donc li état yi war a def mooy dem négocier. Entre temps nag, il faut que pays africains yi, li leen concerné, ñun au niveau du Sénégal et des pays africains, li ñu concerné moom mooy xoolal subvention agriculture yi am ci àdduna bi, ci Union européenne, am ci États-Unis, am ALENA, am au niveau de l'Asie, am Chine, ni mu nasaxalee suñu agriculture dëkk ba xale yi di jël gaal di dem seen yoon. Xoolal subvention yi am ci au niveau des pêches, comme ni ko docteur Alioune Ba waxee, ni mu nasaxalee suñuy intérêt sur le plan de la pêche. Mu wa moo tax mu war provisoirement que OMC di amaat place am, ñun ñu war a négocier. Je pense que PAP 2A bi Sénégal defaroon, gis naa ci ay éléments yoo xam ne jëm na ci wàllu woowu, maanaam ci wàllu sécurité et souveraineté alimentaire ak lépp lu mu laaj nag ci nguur gi mën ko taxawee. Parce que man mënumaa comprendre que état sénégalais ne agriculture mooy priorité am, ba pare dépense publique yi 4 % seulement la ñuy accordé à l' agriculture. Il faut que ñu yokk budget yi, dooleel agriculture bi en attendant que OMC di amaat place am, ñun ñu régler suñu problème dëkk. Je pense que loolu moom mooy li nga xam ne mooy urgence bi. Su ko defee, fi may jaanee rek moom mooy ci wàllu pêche bi. Dama ne leen, bu fekkente ne bii dañuy subventionné ay pêcheries yoo xam ne dañoo am doole, comme ni ko docteur Aliou Ba waxee, ñuy jóge bitim réew ñu di nasaxal suñu pêche, di nasaxal suñu pêche artisanale bi nga xam ne ñun pays pêcheurs yi am ay pêcheurs yu néew doole leen, te ñu bëri ci ñoom dañoo nekk ay pauvres yoo xam ne au jour le jour la ñuy dund. Su loolu amee, mënuñoo ne géeju Sénégal kenn du fa ñëw napp, waaye mën nañu def ay restrictions, encadré ko, renégocier accord de pêche yi ba nga xamante ne bi danaan leen li ngeen mën a pêcher lii kese la, li ci dañ koy bàyyi ak Sénégalais yi. Li ci des nag, ñu créé benn responsabilité sociétale, maanaam bateau bu fiy ñëw ñu ne signé accord de pêche, ñu laaj la ay ndàmpaay yoo xam ne moom ngay dàmpe ñi nga xam ne nasaxal nga leen ci wàllu pêche artisanale bi. Su ko defee, ñu mën leen reconvertir ci ay yeneen activité au lieu que ñu leen di bàyyi ñu dem immigration clandestine. Je pense que yooyu ay mesures d'urgence la yoo xam ne il faut que état Sénégal taxaw ko, état africain yi taxawal ko. Jërëjëf.
Jërëjëf, di la jaajëfal yow professeur Mounirou Ndiaye, di fàttali nag sa xam-xam dafa màcc ci wàllum koom. Ñu ngi doon ànd ak yow si waxtaan wi. Keneen itam koo xam ne mu ngi woon si waxtaan wi moo di docteur Aliou Ba, di responsable campagne océan si fi nga xam ne moo di Greenpeace Afrique. Di leen jaajëfal, di jaajëfal itam.